Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu IM Télé bi nga xam ne ñoo fi ñëw fii ci kër Serigne Mame Bara ci tey jii ci bésu Màggalu Touba édition 2023. Ñu leen sant bu baax seen teewaay ak occasion bi ñu may ci plateau bi ngir ñu mën a wax lu jëm ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Xidmatul Xadim te Serigne Mame Bara Mbacke jiite ko, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ginnaaw ba ñu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacke suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Xanaa di sant Yàlla bu baax, di santaat bu baax Serigne Touba moom mi ñuy woo ci bisam bii nga xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi mu gën a fonk, te mu waxoon ne sama bés bii de bu delluseetee képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, nang ma ci sant la Yàlla suñu borom. Kon muy bés boo xam ne bésub suñu borom la, ndax feetu mu julli di bari na, waaye benn bés bi mooy bés biñ ci jagleel Yàlla suñu borom, ndax moom rek lañ ciy sant. Kon Sëriñ Touba woo nañu ci loolu. Boobaak léegi nag mu tàmbali woon ko ca 1921 ba ren jii ñoo ngi ci 1900, mu ñoo ngi ci 2023. Kon muy téeméeri at yoo xam ne teg na ñaar yoo xam ne boobaak léegi ñu ngi koy màggal. Kon di sant Yàlla, di santaat Yàlla bu baax suñu borom ba mu ñu fi dajalee ñun te fii ci kër gi nga xam ne 2002 lañ fi tàmbali di fi màggal, ba ren jii ñu ngi ci 2023. Mu mel ni kon def nañ ñu nit 20 at yoo xam ne ñu ngi koy taxawal fii di ko màggal. Te boobaak léegi lu bare xew fi, ndax boobaak léegi ak ndànd foy foy la woon goo xam ne ngir ñu daan am fu ñu toog sax dañ daan arrosé suuf si toog, ndax ngelaw li ni mu bare woon fii, ndax booba dara wëruñu. Kon tey bu ñu demee ba mbooloo mu toll nii di dal ci kër gi, dañ koy santewaat Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax ci yokkute bi nga xam am na, waaye ci liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba, muy liggéey boo xam ne ñu am yaqin lool ne liggéey gu nangu la. Ñu ànd ci nag ak suñu sëriñ, Sëriñ Maam Baara. Boobaak léegi yàgg na, waaye ñuy dox di ko dundal, di ko màggal ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi tënke ci bernde ak jàng alxuraan ak jàng xasida. Ci noonu lañ koy dundale at mu nekk. Ñu fi def ay limu kaamil yoo xam ne bu bés bi teroo rek di première safar la ñuy tàmbale di wàccee kaamil ba nga xam ni mooy 18 safar bi. Ni ki tey liñ fi jàng ci kaamil toll ci 48 kaamil yoo xam ne jàng nañ ko fi. Liñ fi jàng ci xasida nag bari na bari goo xam ne xëy na lim bi sax du ñu mën di ko faram fàcce. Waaye nag ñu ànd ci tamit ak suñu jëwriñ Serigne Seydou Diagne mi nga xam ne moom moo jiite fédération daayira Xidmatul Xaddim yëpp nekk ci Sénégal, muy Xidmatul Xaddim bu Dakar, Xidmatul Xaddim bu Thiès, Xidmatul Xaddim bi nga xam ni moo boole Kébémer, Tobi Diop ak Ndaxaar, ak Xidmatul Xaddim bu Daasilaame Séeréer nekk fële ci frontière Gambie, Xidmatul Xaddim bu Njaay Njaay nekk ci wetu Sokone, ak Xidmatul Xaddim bu Kër Touba Kër Mbay nekk ci wetu Passy, ak Xidmatul Xaddim bu Ndar. Kon boobaak léegi ñun ñoo fi nekk di ko ànd, di ko taxawe, di ko sant, di santle Sëriñ Touba Yàlla suñu borom, moom mi nga xam ni moo ko newoon demal nga liggéeyal ma liggéey bi, te tubaab bi jàpp ko, jàpp ne da koy sànki, ndekete fekk ne sëriñ bi moom moyen de transport la doon wut ci ñoom ngir mën a dem fële nga xam ni mooy Gabon ngir mën ko liggéeyal. Ndaxte mbirum Gabon dafa nekk loo xam ni sëriñ bi ci boppam suñu borom moo namoon mu dem fa liggéey, ndax dafa nekk réew moo xam ni réew mu mystique la, réew mu bëri taarix la, réew mu kéemaane la. Te li may wax nii, ku dem ci lettre bi nga xam ne moom la commandant Cousteau bind ci géeju Mayomba, nga xam ne foofu la wax ne j'ai perdu mon âme. Nee na bis ba mu duggee ci géej googu ci la dee, ndax bis boobu ci lañ ko wan date bi nga xam ne ci la war a dee. Lettre boobu ku fa dem ba gis géej gi nga xam ne fa la Serigne Touba nekkoon doon fa liggéeyal suñu borom, nga xam ni wax biñ ko laajee li nga bind ci xasida da dem lim bi du neex a takk, ndax am na ci loo xam ne suñu borom da ko binduloo woon ne ko na ko sànni ci géej googu, mu ne bind naa ko sànni. Am na loo xam ne dafa ma ko suulloo, bind naa ko fa suul ko fa. Am na loo xam ne dafa ma ko binduloo ne ko naa ko sànni ci jaww ji mu dem, bind naa ko sànni ko ci jaww ji mu dem. Commandant Cousteau wax ci lettre am boobu ne wan nañ ko fa Xéewal yi nga xam ne moom la àdduna bi war a dunde, li des ci àdduna bi yëpp moom la doomu aadama yi war a dunde. Kon nga xam ne kon Serigne Touba dem gi mu demoon foofu du hasard, muy lien boo xam ne bu kéemaane la. Te képp kuñ fa mës a yóbbu rek ngir faat sa bakkan moo tax ñu yóbbu ko, moo tax ñu yóbbu la. Waaye Serigne Touba dafa wax ne man day dama fa dem ngir liggéeyali rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu def fa juróomi at ca Mayomba, def 2 at ca Lambaréné. Nga xam ne Lambaréné moom wax na ni lu dul rocceeg ruu lu metti lu ne teg nañ ma ko fa. Kon ñu ngi sant Yàlla. Nii bu ñu toogee gis ne màggal gi mi ngi taw, ñu gis ne Serigne Touba durant at yim fa nekk amul woon néeg, ci mbaar la nekkoon, taw bi yëpp ci kawam la doon taw. Kon màggalu ren gi fàttali ñu loolu, waaye fàttali ñu tamit ne Serigne Touba suñu borom la mu waxoon suñu borom, nattu bi de lu mu diis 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 diis, boo ma téyelee ruugi jom gi attan na ko, fit wi attan na ko. Ndaxte tubaab bi ñam fa jàppoon yóbbu, am na ñoo xam ne fa lañ des, ku mel ni Samori Touré. Nga xam ne ñun ñii di dafa dem ba ñu ñëwee, li suñu xel dem de mooy bu tubaab bi amoon lam bëggoon ca moom, bu ñu ñëwee rek dañ naan ñu njal saa ngi nii, fii lañ ko denc. Waaye laa sax bu doon ne dañ ko yóbbu woon ca doju wiir wiir ja nga xam ni du île waaye ab xeer la boo xam ne bu marée haute bi jógee da koy nëbb. Bu ñu ñëwee tamit bu boobaa dañ naan ñu ah fii de lañ ko mujjoon a gis. Waaye suñu borom téyel na ko ruugi ba mu dellusiwaat la tubaab yi bëggoon, daan ne nañ ko sànki jusqu'à l'agitation de ses enseignements soit oubliée. Kon tey bu ñu dellusoo fii di ko màggalaat mooy moom moo réussir seen kaw, ndax commandant Leclerc ak Merlin bi ko jàppoon defe naa ni tey xamatuñ lu bokk ci ñoom. Kon ñi sant Yàlla Serigne Mame Bara Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi woo ñu ci màggal gi te wan ñu nan la ñuy màggale. Ñu ànd seeg suñu jëwriñ Chérif Assane Sarr nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu waañ wi, lépp lu jëm ci wàllu bernde yi, ndax bernde dafa nekk loo xam ni lu ama am solo, ponk bu am solo ci màggal gi la. Ndaxte suñu borom dafa fonk joxe ñam. Mu wax ne wa yutimu taama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira, ba ci mu wax ne kat ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe ñam te di joxe ci ñam la ñu gën a bëgg, la ñu gën a bëgg. Moo tax nga gis murid yi di bernde ci lañ gën a bëgg si ñam. Li leen ci teg mooy jannatan wa harira, ñooñ de àjjana ji laa leen di terale. Kon Sëriñ Tuubaa woonuñ ci loolu, te loolu mooy taxawal màggal yi. Fii nag nekk daara joo xam ne Xidmatul Xadim, ñu fiy jàngale alxuraan, di fi yar ay xale, yor lu toll ci 400 ndongo. Bi ñu ubbeeg léegi 328 ndongo yoo xam ne mokkal nañ fi alxuraan, di fi jàng français, di fi am ay diplôme BFEM ci 5 at. Donc muy école boo xam ni daaray alxuraan la, booleeg franco arabe français boo xam ni tey am na ñu fi génn, ñii ñi ngi université, ñii ñi ngi lycée, ñii ñi ngi def seen i formation. Kon muy daara joo xam ni daara yar la, dañu fi yar waaye dañ fiy tarbiye, waaye dañ fiy former ay nit tamit. Kon Sëriñ Mame Bara moom moo taxawal lii. Ah, ñuy sant bu baax waa IM télé bi nga xam ne yàgg nañ fi ñëw vraiment di ñu couvrir, waaye di sant tamit Élite Santé bi nga xam ne moo leen fi indi, nga xam ne ba ñu lëkkaloo ngeen ba léegi at bu jot fii la ñuy ñëw, ñu dalal leen, berndeel leen, ñu def seen dispatching, dugg ci dëkk bi di consulter nit ñi gratuitement, di leen may ay garab gratuitement. Loolu tamit di acte boo xam ni acte bu rëy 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 la, ndaxte suñu borom dara gënalu ko ci jaamu Yàlla lu dul kuy dimbali moroomu doomu aadamaam. Humanité la gën a soxla sax ci ibaada gi nga xam ni moom la nit ñi def. Ndaxte mas na wax benn waliyu bu mag ne ko yow de feebar naa, seet si woo ma. Mu ne ko suñu borom nan laa ngay feebare? Mu ne ko sa mbokk diw feebar na, seeti woo ko, te boo ko seeti woon mel na ni mën nga seeti. Kon humanité boobu moom la Élite Santé di def, mu lëkkaloo si ak IM Télé, ñuy ànd def ay couverture médicale yoo xam ni dañ koy def gratuitement, di ci consulter nit ñi, di leen may ay garab te di leen dimbali seen wàllu wér-gu-yaram. Kon sant nañ leen bu baax ak képp koo xam ni teew nga fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.